Générale ak tey suñu ay réew, nan la ñu war a préparer suñu ay jeunes ba ñu mucc ci entreprise boobu nga xam ne ci destruction rek la jëm, semer li ñu tuddee terreur, muy ragal ak lépp loo xam ne day jëm ci ay idées yu négative? Ñu bàyyi la nga daaneel.
Jërëjëf. Donc ci anam googu laa doon waxee ne entreprise yooyu nga xam ne tey ñoo dominer actuellement àdduna bi, muy surtout entreprise yoo xam ne daanaka ñu ngi si Silicon Valley, ñu ngi ci États-Unis, nga xam ne dem nañ ba sax réew moomu mënul mucc si seen influence. Kon ñun suñu ay organisation wala suñu ay famille wala suñu ay structure d'encadrement aussi, préparé wuñu leen ngir ñu mën a dund changement bu gaaw boobu, parce que am nañ ay yeneen priorité peut-être yoo xam ne fa lañ gënoon a teg seen ay politique de développement. Mais nag dafa am loo xam ni dafa doy waar, ndax loo tabax, jikko ju yàqu mën na ko yàq.
Dëgg la.
Loo tabax ci àddina, bu dee jikko bu rafet téewu ko, dafay daan. Xoolal li ñu liggéeyoon lépp tey, ba bi politique gu nazisme boobu ñëwee, li mu yàq ci àddina ci ay centaines de millions de morts, ci rek destruction boo xam ni nit kee ko tax a jóg. Kon état yi war nañu jëlaat capital humain boobu, fexe ba nit ki mën a defaruwaat, mën a outillé wu ngir mën a jëfandikoo xarala yu bees yu yees yi, waaye cislaay yi mu doon diine ak jikkoy rafet, maanaam ci wàllu culture.
Macha Allah. Sëñ Assane, wax nga wax ju am solo ci diagnostiquer déjà li nga xam ne mooy situation bi ñuy dund d'une façon planétaire, nga xam ne mooy la sang bi doon wund ne àdduna jaxasoo na, yëngatu na. Yëngatu googu indi nga ban rôle la ci entreprise informatique yooyu di jouer, mais aussi nga terminer ci li nga xam ne moom mooy fi nga xam ne mooy issue de sortie bi, mooy nga delluwaat mbir mi yépp ci doomu aadama, yar bin ko war a yar ci jikko yu rafet, yar gin ko war a yar ci pas-pas boo xam ne pas-pas bu baax lay doon, te pas-pas bu baax kenn mënu ko am lu dul bu ko jaaree ci diine. Loolu nag mooy defe naa li nga xam ne moom la Seydi waxoon sànq, ni mag ñi ci falan jaaree woon ba mën a yar sénégalais boo xam ne bu sociable lay doon, bu tolérant lay doon. Waaye bu ñu delluwaatee ci Seydi, bëggoon nañ xam mag ñooñu nga xam ne ñoo yaroon Sénégal ci valeur yi nga xam ne mooy valeur u nekk benn, valeur u tolérance, valeur u accepter sa moroom. Bëggoon nañ nga xam ci yan base lan yare woon njaboot gi ba loolu ñu mën ko am ci ay résultats.
Jërëjëf ci question bi, amatina solo. Dama xalaat ni nit bu tegee projet ak nu mu mënti doon, réussite bi ak mu échoué dafay dépendre ci stratégie bi nga xamante ni moom la teg.
Dëgg la.
Daf ciy dépendre. Parce que boo xoolee mag ñi, seen première stratégie mooy jëf, jëf te bañ a wax.
Jëf te bañ a wax.
Te bañ a wax. Maanaam acte yoo xamante ni dañ koy poser.
maanaam Privilégié gënal jëf ka wax.
Que théorie.
Est-ce que
Lépp dañ koy pratique que théorie. Li naan Yàlla du fay wax di bàyyi ba bàyyi jëf.
Bàyyi jëf.
Parce que dafa am lu ñuy tuddee sarsara islaahiya. Maanaam nit ki dina bëgg a defar, defar bi def ko ci ay bind, du am jot boo xamante ni moom la ko jàngale. Du am temps boo xamante ni moom la pratiquer li nga xamante ni moom la bind. Parce que comme sànq ma delluwaat ci stratégie boobu bi nga xamante ni mooy nit ki, ça dépend stratégie bi ngay teg moom moo lay permettre sa projet boobu mën a réussir. Tey boo xoolee ñaata milliards la ñuy dégager ci xeex ay violence, ci xeex ay terrorisme, mais à chaque fois même problème bi mooy répété wu. Nga xam ne kon des fois mën na nekk tamit ci plan stratégie bi nga xamante ni moom lañ teg. Donc mag ñi ci loolu la nekk, dañoo xam ne ma al af'al ablagh min al kalam. Donc jëf moo gën a efficace que ngay wax. Tey bu ñu jëlee exemple ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, woote na woote boo xamante ni bu rëy la. Mu amoon ñetti mbir, éléments yi nga xamante ni ñooy composé société, ñoo nekkoon en face ak moom. Benn bi mooy mbokk gi, xam ne ñooy représenté askan wi. Beneen bi tubaab bi, xam ne mooy représenté
autorité.
Autorité bi. Beneen bi Noon bi.
noon bi, waaw.
Beneen bi ci beneen côté nga xool tarixa yi, période boobu ñooñu commencé juddu. Te bu ci nekk relation safara la ak pétrole. Almet ak pétrole. Mais nga xool tey stratégie bi nga xamante ni moom la teg pour génn ci. Bu fekkee côté mbokk yi xam ne ñooy représenté askan beeg yooyu yëpp ak opposant yooyu yëpp, dafa utiliser li ñuy wax ak tabe, ak di ignorer, di jëlal. Moo tax Cheikh Makhtar Lo daf daan wax naan wakaana yuksirul i'anata lahum. Daf leen daan dimbali. Parce que àdduna da nga war a xool, waroo xoole benn angle rek, toujours da nga war a xool angle yu bari. Moo tax Imam Ghazali dafay wax sax naan Nit ak moroomu nitam des fois dañuy tooñante, mais sa moroom bu la tooñee da nga ko war a utal ay excuse ba mu mat 50.
Ba mu mat 50.
Ba mu mat 50.
Maanaam utalal sa moroom lay.
Lay.
Ba mu mat 50 lay.
Ba mu juróom
Nga ne daal def na ma lii, waaye ah, xam naa lii la, xam naa lii la, ba mu mat 50. Est-ce que.
Gis nga, donc Seydina Limaamu xool bi mu utilisé foofu, bu njëkk bi moo ngi utilisé ak tabe. Tabe la, bu ñu waxee tabe nag, dimbalante ci lay bokk.
Est-ce que.
Seetante yooyu yëpp ci lay bokk. Beneen bi ak tubaab bi, as tubaab bi fi dekkoon, xam ni moo représenté benn autorité bi. Moom non violence la utilisé. Bi nga xamante tey bu naan ay Gandhi ak ay Martin Luther King, ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk a woote, mais Seydina Limaamu moom njëkk na ci bu yàgg.
Dëgg la.
Non violence.
Dëgg la.
Nga gis ni tey kun fa waxoon ni la sa kilifa wala sa waajur, ay nit dañuy dugg ci biir kër gi génne ko ak force, di nga am naneen noo taxawee.
Dëgg la.
Mais moom li mu njëkk wax mooy bu ñëwee na ngeen dal, bàyyi leen maag sama borom. Donc loolu mooy non violence. Bu fekkee nag beneen bi xam ni tey ñun moom la ñuy dund mooy côté tarixa yi. Lenn rek tënk na. Mooy hum wa antum muslimuna, jeex na.
Est-ce que jeex na.
Ñun ak yéen, ñun ak ñoom, yéen ñoom ak yéen ak ñoom ay jullit ngeen. Walaysa fil islam adawatun wala baxda. Donc bu nee l'islam rek lii amu ci.
Non, non, amu ci, bañante amu ci.
te Moo tax imaam Saxiir daf daan wax naan mission Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, réussite bi mu am, ñetti élément moo ko tënk.
Dëgg la. Est-ce que.
Benn bi mooy tudd yàlla bu bari bi. Te tudd yàlla, Seydina Limaamu ci la saafara affaire caste yi. Mooy laa ilaaha illallaah. Beneen bi côté tabe gi. Tabe gi moom la doon jëflanteeg ak mbokk gi.
Dëgg la.
Ak noon yi. Xam ne Cheikh Makhtar sax bi muy lim mujizaatu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, daf ni wa kaana min ajaibihi bi qudratillahi taala annahu ajwadu minal muzni iza saxa wa minal sayl iza sal.
Est-ce que.
Donc daf ko boole ci ay kéemtaanam mooy tabe.
Mu ne bokk na ci kéemaani Seydina Limaamu ak ay mujizaatam.
ay Mujizaatam, bu fekkoon taw, taw buy sotteeku moom moo ko gën a tabe.
Est-ce que.
Bu fekkoon saylu, olof moom lay wax yolnde, moom moo ko gën a bari. Loolu lépp mooy ak tabe. Donc beneen bi mooy li ma sànq, mooy côté kii bi, côté moom relation yeneen confrères yi. Donc lim ci teg.
Mu ne ñett yooyu mooy secret.
Mooy secret.
Secret réussite bi.
Waaw, mooy ñett yooyu.
Mooy bëril tudd yàlla gi.
Waaw.
Tab gi.
Tab gi.
Ak li nga xam ne mooy jëflante bu rafet Bu mu am ak.
Jëflante bu rafet. Te imaam sax ki, imaam sax mi nga xamante ni moo wax loolu. Ñun tey li moom li muy wax naan laysal xabar kal ayaan, yoo xamante dañ koo teg suñu bët. Donc moom mi nga xamante ni ci école Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam la génnee. Loolu moo nekkoon ay jëfam. Tey boo daan dugg néegam, à droite looy gis? Benn jawharatul kamal ngay gis.
Ci
Te pourtant kilifa la ci Laayeen.
Muy source bu am solo ci wàllu Tijaaniya.
Muy source bu am solo. Daaru Tijaaniya. Nga xool Serigne Ablaye. Acte boo xamante ni nit ñi dañ ciy def li ñuy wax mururul kiram, day ñëw rek romb, mais duñ ci taxaw. Ay doomam yi mu jël, tuddee leen ay doom yeneen kilifa. Nga xam ne tey, comme li ma wax sànq, ñoom duñ bëgguñu théorie. Mais yàlla lim naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an, moom daf ko def acte.
Dëgg la.
Daf ko jëmmal. Donc nga xool, gis nga kër Seydina Limaamu, loolu moo fa nekk. Nga xool même El Hadj Malick Sy, xam ni daf daan wax naan moog relation ak tubaabam yi, moog man sama relation ak tubaab yi dafa mel ni dama jàpp buum bu dëgër. Ñoom bu dëgëralee ma Ma yolomal, ñoom buñ yolomalee ma xëcc.
Ma yolomal. Dëgg la, est-ce que.
Même Serigne Touba, problème bi mu amoon ak tubaab yi, ci non violence la ko fajee. Mu ngi koy wax ci xasinaam boobu naan axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu.
La Mujaahidu. Ndeysaan, génne ngeen ma.
Waaw, génne ngeen ma. Benn fenn rek ngeen ko teg, ngeen ni man damay yor ay arme, damay guerre. Mu ni wa zanantum anna al madafi indana wa kullu minkum zuqilan wa yuxaasidu.
Ndeysaan.
Ci fin bi lu ñu ci intéressé, mu ni inni ujahidu bil ulumi wa tuqa.
bil ulumi wa bit tuqa.
Jeex na.
Ci
Maa ngi guerre, mais guerre ak violence, mais xam-xam ak yar ci laay guerre.
Est-ce que.
Donc pour tënk, nga xool mag ñi kon piliers yi nga xamante ni moo leen dimbali, bu njëkk bi mooy diine. Yaa ngi koy wax sànq. Tey buñ xoolee tey ci réseaux sociaux yi, ñu ci ëpp ci turu diine la ñuy jaar di guerre.
Dëgg la, dëgg la.
Tey lavage cerveau bi nga xamante ni ñu ngi koy def ndaw ñi, ci ku turu diine lañ koy defee. Moo tax kon mag ñi foofu lañ jaare ci diine. Parce que tey bu ñuy def jàngat, dañuy xool ñu ni xale yi nga xamante ni ñooy gën a ñooy utiliser violence yooyu yëpp, ñu ci bari amuñu woon benn yaru diine. Moo tax gisoo mag ñi foofu lañ commencé. Te foog naa ni diine buñ ci génnee dimbalante, génne ci kii, génne ci jàppalante, yërëmante, Jëflante, di encourager ak noonoo.
jëflanteel bu baax.
Kon diine boobu war nañ kaa xoolaat.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Beneen bi ak nite tamit aussi daf ci am solo. Nite ngay xalaat. Parce que dañ naan kullu daawatin diiniya boo xamante ni laa taltazimu tariqal mantiq wal ilmi Laa tantij illa imaanan taqlidiyan.
Est-ce que
Diine boo ci génnee ak nite du sori, parce que doo xam fi ngay teg sa tànk. Beneen bi fi may daanelee, xam ni beneen pilier bi gën a am solo, xam ni mag ñi ci leen jaare yar lu bari, mooy li naan kullu binaa il waxda la yaxtaaju ila xatlil ixtilaaf. Nit ki boo bëggee nit ñi juboo, nekk si jàmm, jarul yin wuute wàllu gëm-gëm, wàllu askan, nga ni danga ko fiy jëlee. Déedéet.
Maanaam accepter différence.
Da ngay accepter différence. Parce que fa Yàlla naan fa ya'mal kullu ala shakilatihi. Donc ku nekk na ko jaam ko Moo tax Seydina Limaamu, gis nga, bu njëkk bi différence ci wàllu askan la la fi indi, dañ ñu nan sànni santeeb.
Kullun ya'malu ala shakilatihi. Dëgg la.
Bu fekkee ci wàllu gëm-gëm, wa kullu fal yaxus bi wa malazihi.
bi sayyidihi Ku nekk na jàpp sa sëriñ, jàpp sa kilifa.
Ngëm sama sëriñ moo fi gën te yow baaxoo, amul benn kii.
Déedéet.
Amul benn solo.
Déedéet, macha Allah.
Li Pape Seyna Laay di wax naan, mu ne yooyu buñ xoolee ba njàngale yooyu ñu jële ko fi. Mu ni dafa mel ni njéeréer bu duggee ci dëkk day yàq toolu sëriñ, yàq toolu taalibe.
Wallaay dëgg la, macha Allah.
Wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa.
Ndeysaan.
Donc fitna buy ñëw ay du yam ci ci boppu borom, ñëpp lay laalaale.
bopp Macha Allah. Macha Allah Seydina, ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne dina yéeme bu baax a baax ci dëkk boo xam ne sang bu baax bu te Seydina Limaamu alayhi salaam wàcc na fi, waxoon ak njabootam, te lam leen waxoon mooy diine laayante biir la. Lam leen njëkk a dëggal digal mooy taamalul xayra wa tahabbu, na ngeen jëflante lu baax te na ngeen bëggante. Dina yéeme koo xam ne mi ngi askanoo ci Seydina Limaamu alayhi salaam, mën a fexe ba idéwu bañ keneen raam ba dugg ci ab xolam, idéwu bañ a accepté jullit wala mu koy xas raam ba bañ a dugg ba dugg ci ab xolam. Dina yéeme ci képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci Serigne Touba ak El Hadji Malick ak mag ñu baax ñooñu, nga mën a gëm ni daje woon nañ ci àddina, Yàlla boole woon leen ci ay relation, nga xam ne ay way yu El Hadji Malick boole ko ak cadeau bu mu joxoon Serigne Touba daf ko symboliser woon. Mu waxoon ci ne hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatin ya ayyuhal xubaabu. Mu ñëw vraiment ci li nga xam ne Seydi moom nga wax sànq, muy tab, ndax Alaaji Maalik dafa jël cadeau jox ko Serigne Touba, ne ko maa ngi lay jox cadeau boo xam ne li ma ciy jublu mooy ijtilaabu mahabbatin ya ayyuhal xubaab, maanaam yow sama soppe, maa ngi lay jox cadeau boo xam ne li ma ciy wut mooy xëcc ak cofeel. Mu mel ne day mel ne répétition, parce que ki muy waxal nee na que sama soppe nga, mais mi ngi naan kan maa ngi lay jox cadeau boo xam ne li ma ciy jublu mooy gën a xëcc cofeel googu sama diggante ak yow. Mu mel ne loo xam ne tey acte la bu am solo ñu teg ci suñu baaraam. Mais El Hadji Malick yemul foofu, dafa wax ni adaama ba mu ci paree dane adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana charra alladi aada wasaal. Ginnaaw bi mu defee moom li nga xam ne mën na ko, muy lu mën a defal boppam, li mu mënalul boppam ci sàmm relation moom ak moroomam mooy mu ñaan suñu boroom. Mu ne maa ngi ñaan suñu boroom mu gën ñoo dëgëral, gën a saxal si suñu diggante buumuk jokkalante, waaye aussi mu fegal ñu ayu ki nga xam ne moom mooy noon bi nga xam ne daanaka rôlam yépp moom mooy songuñu ak faagaagal ñu. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartabu, ni Yàlla na suñu boroom mi mën a may fay la yow Alaaji Malik, waaye ci sellu cofeel gi nga xam ne moo dox sama digg ak teg yow, bu ci musa hésité, bu ci musa am doute, ne ko fa kay falaa, nan laa la mën a bañ a bëgge, nan la cofeel bañ a doxee suma diggante ak yow, wal Mustafa al mujaabu qaiduna. Bu fekkee ni benn maître la ñu am muy al Mustafa di yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kon lenn rek moom maam moo mën a nekk suñu diggante mooy bëggante. Wal xatla la nahaabu, ñun nag yoon woowu nga xam ne mooy yoonu bëggante ak cofeel, ragaluñu ci sax dee. Kon mu mel ne ñaari élément dafa ñëw ci wax yooyu, mooy élément wu deflante lu baax. Il est temps ci Sénégal gi ñu nekk, man mi nekk ab laayeen, ma xëy ci sama média social posé acte boo xam ne aw ma ci benn jubluwaay lu dul bégloo sama mbokku murit kese, posté, commenté, wax loo xam ne loolu rek laa ci jublu, bégloo sama mbokku xaadir, bégloo sama mbokku tijaan. Contraire bi aussi, bu mel ne aussi di bàyyi xel li Sëriñ Tuubaa Li El Hadj Malick wax Serigne Touba ci ñaan suñu boroom mu ñuy gën a feddalil cofeel googu. Kenn ci mag ñu baax ñooñu, maa Ibrahima Sakho, daf daan wax naan bu kilifa diine yi daan daje rek, doon daje rek, tëju cib nekk, génn ñu foto leen, donte nit ñi xamuñu lu ñuy wax ci seen biir, mu ne loolu rek day nekk lu am solo. Mu mel nekk loo xam ne ay acte la yu amoon solo yoo xam ne mag ñi daan nañ ko posé. Tey kilifa yi am ci vraiment rôle bu am solo buñ ci war a jouer, gën a ñoŋal lu mel noonu, gën ko fésal. Ñàkkul seen waxtaan, ñàkkul seen seetante, mais tey fi médias sociaux tollu, defe naa war nañ ko gën a exploiter aussi, di wane action yooyu kilifa yu baax yooyu di dox ci seen diggante, ci jëf ju baax, ci deflante lu baax, ci joxante ay cadeau, ngir rek nga na mën a ñoŋal cofeel gi nga xam ne mu lañ sax. Mu mel ni sëñ Assane, loolu Seydi wax, nga xam ne mooy diine joo xam ne day xiir doomu aadama yi ci gëm Yàlla, xiir leen ci jëflante lu baax, ci ak tab. Tey li nga wax sànq muy entreprise yooyu ak organisation yooyu nga xam ne terreur ak ragal nan lay tase ci àdduna ak instabilité nan la fi lawee, loolu rek la ñuy wut jaaree ko ci société d'information bi nga xam ne ci la ñuy dund. Tey am na ay solution yoo xam ne war nañ ko mën a jaare ci ñaar yooyu, mooy ci wàllu média ak information, pour fekk li nga xam ne mooy ëppal, fekk li nga xam ne mooy violence ak bañante.
Macha Allah, Bara, ci pertinence bi nga am sànq, am nañu solution, ndax am na quand même qualité boo xam ne médias sociaux yi am nañ ko. Mooy que indépendance bi ñu am léegi ci wàllu média, ci wàllu information. Tey fii ñu toog nekk na mandarga ci indépendance boobu, ndax fi ñu toog tey média la boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Message bi ñuy jàllale, ñun ñoo ko contrôler suñu bopp. Planification bi fi nekk, ñun ñoo ko doxal suñu bopp. Lieu bi ñu toog, ñun ñoo ko tànnal suñu bopp. Loolu mosul woon am ci àddina.
Dëgg la.
Kon opportunité la pour ñi nga xam ni il n'avait pas droit à la parole. Ñun Laayeen, nous sommes des minorités, comme ay minorités yu bari. Mais en tant que minorité quand même, ñu ngi tëral suñu communication thématique ba pare di éduquer suñu ay communauté ci média boo xam ni xarala yu yees la. Ba tax tey formation lu am solo la ci jeunesse musulmane ak jeunesse su Laayeen bi actuellement, ngir tey lii tey Nurul Mahdi def si mën a ut ay moyens ngir message bi jàll, waaye comité scientifique accompagner leen ngir ñu mën a contrôler sunu message. Yaakaar naa aubaine la, ndax dégg naa lu ma fekkewul la ca ninga la ab média national ñëw na, xalifa bi nekk dellul ndax da ñuy filmer te doo ñu teg. Léegi jooyatuñu loolu. Yaakaar naa tey fi ñuy waxtaanee tey mooy léegi sax yéen média traditionnel man ngeen a toog su Layeen TV filmer, jox leen adresse IP, ngeen jàllale. Ndax boobaa la ñuy gën a am autonomie. Kon li ma bëgg foofu mooy opportunité yu bari gudd na ci àddina, te loolu mën nañ ci mën a bénéficier wu. Dafa am nag loo xam ni peut-être Samuel Huntington, muy benn chercheur Harvard, benn chercheur coréen, waxoon na ko si ne 2000 ce sera le choc des civilisations.
Dëgg la.
Ba mu koy wax, dañu foogoon ni guerre lay doon wala xeex. Am na ci wàll guerre am na, mais boo xoolee source bi, boddante xeet ak xeebante ak yëkkati sa bopp wàcce sa morom. Moo tax ma ni ñeent yooyu moo tax àddina bi ba léegi mën a am difficulté pour génn ci, muy ñett yooyu, muy volonté de domination, fexe ba di noot sa morom, xeet noot xeetam, nit di noot moromam, fexe ba aussi inégalité yi di gën a yaatu, maanaam ñi am di gën di am. D'ailleurs sax économistes yi tuddee ko loi Pareto, muy maanaam deux tiers des richesses soit détenues par le un tiers de la population mondiale. Ñu tekk nag ci ay idéologie politique yu dëgër, wàllu libéralisme, capitalisme, xam tey li leen tax a jug tey mooy fexe ba économie boobu du génn ci benn minorité. Ba tax frustration yooyu Seydi di wax mën a pousser nit ki ngir mën a génne loo xam ne baaxul ci moom. Waaye am na source. Beneen bi it mooy ñi am doole dañoo gën a boole seen bopp. G8, G15, G20, conférence de Davos, loo ko mën a tuddee, ay nit, ay réew yu am doole ñoo fay daje. Te seen mbëbët mooy fexe ba ressources yooyu ne ci àddina, pas seen dëkk, ndax seen dëkk am na ay réserve, mais yi nekk ci yeneen dëkk te néew doole ñu mën kaa jël indi ko seen i dëkk. Ba tax tey frustration boobu ak manque d'infrastructure pour mën a faire face à ces entreprises de déstabilisation day tax ñoom dañu mujjee sax Alal jënu jële woon ci réew yooyu, dañ koy fay mujjee delluwaat ngir fexe ba sauver ay dund, sauver seen ay intérêt. Mais lépp ba tey li ko laal tout le temps mooy benn égoïsme boo xam ne dafay gën di suxatuwaat.
Est-ce que Dëgg la.
Benn bi it mooy bi conférence de Bandung jàllee 1950, foogoon nañ ne entreprise boobu di universalisme, moo xam ne nekk na lu may combattre. Man, je pense que c'est un avis personnel. Universalisme mënul prospérer ci dëkk bu mel ni Sénégal, mënul prospérer ci dëkku jullit, ndax su ne universalisme mooy fexe ba àddina bi yëpp bokk benn melokaan, bokk benn gis-gis, bokk benn doxalin. Tey bu français bi defee costume cravate xëy, Sénégal bi def costume cravate xëy, bu français bi di déglu Grand Corps Malade, Sénégal bi déglu Grand Corps Malade, loolu mënul nekk.
Dëgg la.
Tey ñun mën nañoo dund modernisme. Loolu message bu may lancer la, et que waruñu nekk ci spiritualisme bu archaïque, maanaam di dund diina joo xam ne waroo topp àddina. Tey solution moo joxe léegi ci wàllu média tey, ni ko Nuurul Mahdi domestiqué, ni ko comité scientifique encadré, ñu mën a jàllale dara loo xam ne mën noo jariñ. Loolu pour man pexe la pour que ñu teg ko mën a def li ñuy wax éducation à l'information, fexe ba censure di am ci suñu ay bind, di am ci suñu ay kii, parce que liberté bi dafa garaaw, couteau à double tranchant. Tey laayeen bi nga xam ni préparé wuñ ko, dëkkul ci benn microcosme laayeen, maanaam ci benn communauté laayeen, amul éducation bi laayeen war a am, mais laayeen na parce que gëm na Seydina Limaamu, judd na ci, mais bokkul ak ñun environnement. Mën na jël page am wala compte am Facebook am, def ci live am, yàq lu ko neex leneen, parce que base bi mooy li doon waxtaanee dans les coulisses. Base bi, préparation bi waroon ci moom dafa raté.
Dëgg la.
Mais comme am na moyen pour mën a wax ci médias sociaux, benn waaju am sikkim gën na xas laaye ni day def kiiwam, saaga ko. Pour moom Loolu mooy réponse bi appropriée, alors que du woon loolu.
Tontu ko saaga. Macha Allah.
Kon entreprise de destruction humaine yooyu dañ fiy gën di nekk, dañuy gën a am doole. Buñ ko utal diine, buñ ko utal xeet, buñ ko utal couleur, buñ ko utal parti, maanaam haine daf fi mës di nekk. Yaakaar naa yéen a ma gën a xam histoire Haabil ak Waa Xaabil.
Xaabil.
Tey haine dafa mës di nekk, ndax seytaan moo fi ne.
Dëgg la.
Ngemb Ngemb ay mbërëm.
Macha Allah.
Kon lu ñuy war a def mooy nañ fexe ba mën a identifier loolu. Buñ ko identifier nag, mën ko saafara ci jàngale nga xam ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaam ak Seydina Isaa jàngale.
Li nga xam Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, sëñ Assane, ci faram-fàcce yu am solo yi nga wax ci tey ni média nekkee loo xam ne défi la buy menacé tey li nga xam ne mooy suñu héritage, noonu la aussi nekkee en même temps opportunité. Mu mel ne tey combat bi combat wu contenu la, mooy tey ñu bëri mënoo tëj seen gémmiñ, mais fexeel ba yow fa ñuy waxee nga waxee fa fu nit waxee loo xam ne safaan la, yow nga fa waxee fa fukki yoon lu baax. Mu nekk nag tey combat boo xam ne defe naa war nañ ci gën a bool yokk suñu ay xalaat, suñu ay doole, gën ci vraiment mutualiser suñu ay ressources pour mën ko réussir. Mu mel ne xam naa waxtu yi daanaka mi ngi waaj a jeex. Kon Seydi, dañ lay laaj question bi nga xam ne mooy doon mujjee la question bi ñu lay posé, muy défi bi nga xam ne moom la Assane tudd sànq ci wàllu média. Yan yeneen défi nga jàpp ni mooy défi yi nga xam ne mën na menacer li mag ñi liggéeyoon, ak lan mooy solution yi nga xam ne jàpp nga ni ay solution préventive la, nga xam ne suñ ci nekkee amaana yàqute gi nga xam ne moo mën a am ci liggéeyu mag ñi duñu dal?
Jërëjëf Oustaz Bara, comme di la gërëm ci écoute bi nga am. Comme temps bi kii na, xam naa ci xulul yi rek laay ñëw.
Bismillah.
Ñaar mën nañ leen a boole.
Mooy lan mooy solution yi, waaw.
Mooy solution yi.
Bismillah.
Lii lu baax la trop. Lu baax la, mais noonu la mën a yàqoo. Mooy li ñu wax ni exception sénégalaise bi, lu baax la, ñoo ngi dund ci jàmm. Mais bu nekk en sécurité, foog ni du fi jeex. Am na foo xamante ni buñ ko defee rek mën na fay jóge.
Dëgg la.
Bu njëkkee, man li ma jàpp mooy li ñuy wax alfadlu cër. Na nga ko moytu, kii moo fi gën, man maa fi gën, lii maa fi gën lii.
Est-ce que
Loolu xam-xamu malaaka, xam-xamu junne àggu fa. Loolu ñu domaine réservé la, Yàlla moo ko dencal.
Suñu boroom moom biyadillah.
moo ko xam. Inal fadla Inal fadla biyadillah. Loolu yëfi kii la. Moo
Te doguma la Seydi, boo xoolee tey espace médiatique bi ci wàllu contenu même religieux, da ngay gis ne lu ci am part la bu bëri.
Si, lu ci am kii la.
Maanaam ndamu wane ay cër.
Ndamu.
Dëgg la.
Moo tax seenaa yoom naa wa mu ne fi din at tasaaful wa taayub. Lii rek lay tere, cër boobu rek lay tere, bun suufalante, bun ŋàññante. Beneen bi mooy tamit li ñuy wax al aksariya wal aqaliya, minorité, majorité. Loolu Yàlla sax xamul majorité. Lakin aksara naas laa ya'lamuun. Walan tajid aksarahum shakirin. Toujours Yàlla buy xas ka lay xas ñi nga xamante ni mooy majorité bi.
Li ëpp lépp.
Li ci ëpp. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira.
Dëgg la. Mu mel ne donc nit ñi buñ leen di considérer wala ñu considérer seen ab lim, waaye dañu war a considérer doon gi ñu doon lu suñu Borom bind.
Si, si. Donc
Macha Allah, mooy respecter dignité humaine.
Waaw, lu frustré kuy sentir benn majorité kii nii dafa yomb.
Dëgg la.
Dafa mën a yomb. Beneen bi mooy victimisation tamit quoi.
Waaw, mooy mu mel dañ la tooñ te Waaw.
Dañ la tooñ. Ñii dañ maa bañ. Lu tax duñ tudd sama sëriñ? Xamuñu sunu turu sëriñ. Dañ ñoo xeeb. Donc loolu sax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ko daan tere. Cheikh Makhtar nee na kaana yudaari a'daahu.
Est-ce que
Xataa tazunna annahum ahibaahu. Jëflante bi nga xamante ni moom la daan jëflante ak ay noonam, da nga naan kii mais
Ndax ay soppeem
ndax ay soppeem lan. Te sax des fois daf daan tere yenn wax yi ñuy ñëw daan nekk, ah, diwkat nee na lii, daf ko daan bañ. Parce que victimisation te dafa li mu mën a yàq dafa bari.
Comme li mu waxoon dem ba ne bu leen ma tuddal ci samay saxaaba.
Waaw, samay Lu dul lu baax.
lu dul lu baax. Ndax bu may génn di jàkkaarloog ñoom, dama bëgg sama xol set wicc.
Ndeysaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Fi may daanalee nag, xam ni moo gën a fës mooy discours bu radical.
Est-ce que discours bu radical?
Bu radical, discours boo xamante ni violence la. Discours boo xamante ni du nekk lu positif. Sànq yaa ngi koy wax sànq ci sa page Facebook. Donc yooyu yu mën a taal ab dëkk la. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee xutbaam, lu mu ciy wax ila talaamizi wal muslimin.
Maanaam li may digle.
Li may digle samay taalibe ak jullit ñëpp.
Dëgg la.
Toujours da ngay xool benn discours boo xamante ni bu collectif moom lay waxee. Donc daal oustaz, man yi laa gis yoo xamante ni tey buñ ko moytoo, dëkk bi mën naa nekk si jàmm.
Macha Allah. Macha Allah.
Mais benn buntu lii dëkk bi mën naa tàkk.
Macha Allah. Yàlla suñu Boroom déggaloo ñu message boobu.
Yàlla Waaw, Yàlla ñu Yàlla musal. Di gërëm.
Waaw, di nga am incha Allah, xam naa kàddu tàggatoo. Kon defe naa mujjee na Seydi ci kàddoom gu mujj lu am solo ci yi nga xam ne war nañ ko moytu pour sauvegarder li nga xam ne moom mooy héritage bi. Nga xam ne bu ñu neexee wax ne perle la bu raar boo xam ne suñ Boroom cëral nañu ko, waaye bu ñu jàppee ne acquis la. Waaw, bu ñu jàppee ne acquis la, parce que Yàlla li Serigne Cheikh Tidiane doon wax naan buñ ko doon utalam sant, xam naa njuuy lañ koy santale, mooy bu ñuy fàtte ne Yàlla buur la. Yàlla buur la, moom àddina lu ko neex lay def, te àdduna bi daf ko tënk ci ay loi naturelle yoo xam ne buñ ko respecté wul rek, amaana lu ñuy ragal mën na egsi ci suñu kaw. Kon Assane, ci dëkk bi nga xam ne dëkk la boo xam ne ki ka sampoon di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, joxoon ko doomam ju sell ja di Seydina Isaa Ruuhu Laay, daf ko sampoon ci ay valeur yu contraire ak valeur yi nga xam ne moom nga ubbee woon sa waxtaan, nga xam ne moom la Hitler wu tënkoon ci téereem boobu, valeur yoo xam ne ci en la jëm, ci boddante. Seydina Isaa Ruuhu Laay taxawal dëkk boo xam ne ci bëggante, ci boole ay xeet ci la sampu. Dëkk bi ñu nekk di Cambérène am na ëtt bu tudda Njàmbur, am na ëtt bu tudda Paal. Dëkk bi ñu nekk di Cambérène dëkk la boo xam ne Seydina Issa Rohou Laye permettre woon na nit ñi, quel que soit seen ay appartenance, ñu mën a réserver une partie ci seen culture, mën ko dund, mais penc mi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko seq, ñu mën fa dundee li ñuy tuddee al intisaabu ilallah, mooy askanoo ci seen borom. Dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne Seydina Issa Rohou Laye accepté woon na li ñuy tuddee école française, mu ne fi nekkoon kilifa diine bu njëkk bi ko def. Dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne Seydina Issa Rohou Laye ci la jëloon ay doom tuddee ay kilifa diine, tuddee Sëriñ Fàllu, tuddee ñeneen ñu mel ni moom di Abdul Xaar El Jeylaani ak ñeneen ñu ni mel. Dëkk bi di Cambérène dëkk la bu symbolique boo xam ne loolu nga xam ne moom lañ bëgg ci société boo xam ne ci acceptation wu keneen, ci tolérance, ci bëgg a jàmm. Defe naa dëkk la boo xam ne bu ko mën a symboliser la, bu mën a jël teg ko mu nekk exemple ci àdduna bi yëpp. Kon tey Ñun ñi nga xam ne suñu boroom dogal na ndonol Seydina Isa googu nga xam ne mooy dernier cadeau bi may faral di wax ni moo jógee asamaan wàcc ci kaw suuf, raam na ba egsi suñu loxo, ñu nekk ñun jeunesse bi nga xam ne Seydina Limaamu waxoon na ni diina ja ndaw ña ak mag ñu muus ña. Tey ban message mooy message bi nga xam ne moom ngay jëmale ci ndawu Laayeen bi par rapport ak héritage bu Seydina Issa Rohou Laye bi nga xam ne mi ngi ko jëlee ci baayam bu tedd ba Seydina Limaamu alayhi salaam?
Baara, macha Allah, ci historique bi nga def. Dama ci yokk rek ne Seydina Issa, bu nu fàtte ne si jamono ju metti la toogoon, muy jamono yi deux grandes guerres, muy jamono yi deux épidémies de peste yi.
Est-ce que mu mel ne contexte actuel bi ñu dund.
mel ni Contexte bu gën a metti bi.
Est-ce que
Ndax bu nu fàtte ni des cinquantaines de millions de morts ñoo doon daanu.
Ci
Tey peste bi, yaakaar naa boo xoolee archive yi Ndakaaru, nee na nit daan na dox ci yàgg daanu dee.
Ci
Ca tey nii épidémiologie yi avancé ci wàllu mën a wut gaaw vaccin bu gaaw, mën a teg ay gestes yu gaaw pour mën a neutraliser épidémie yooyu, jamono yi amul. Kon ci contexte bu difficile comme ni ko Xadis waxee woon la Seydina Issa fekkoon àddina. Ci humanité am, maanaam ci wàllu niteem ak ci wàllu cër gi mu am sunu borom, waaye tënku ci njàngale yi Seydina Limaamu Laay, créé na benn société boobu ngay wax, muy benn société bu égalitaire. Kon inégalité boobu gën na fa. Wax nañu ne mag ñi daan nañu am koppar mu bari si ñoom ba ñu bëgg tabax, te jamono yooyu Seydina Issa tere woon ko fi tabax.
Est-ce que
Ngir ñëpp mën a tolloo, ñëpp mën a yam daanaka dignité.
Dëgg la.
Mu ni bu leen tabax ba keroog muy am, muy gis ne réew mi, dëkk bi commencé na am tolluwaay, ñuy commencé tolloo, mu soog a autorisé loolu.
Macha Allah. Te jamono jooju benn tabax moo amoon ci Cambérène, muy néegub Yàlla bi.
Waaw, benn tabax la amoon, muy Muy néegub Yàlla bi.
néegub Yàlla bi.
Beneen bi it ci wàllu yar ak équilibre, daan na tere sax ku ko daan nuyu ci biir jàkk.
Est-ce que ak ni Seydina Issa bëggoon nuyoo.
Ngir jox cër Waaw.
Ak ni mu bëggee woon nuyoo.
Ak ni mu bëggee nuyoo, mën a jàmm sant.
Dëgg la.
Mais daan na ko tere ngir bu ñu duggee ci jàkk, ñëpp delloowaat seen bopp suñu borom, ne Yàlla moo tax ñu samp dëkk bi, Yàlla moo tax ñu dugg ci néegam gi.
Est-ce que
Moom ak ñoom ñoo ci maase. Kon ba tey ci wàllu égalité devant l'acte d'adoration, fexe ba ni ngay jaamoo Yàlla ñëpp a yam ca.
Kilifa geeg ki dul kilifa.
Taalibe geeg ñëpp. Beneen bi it mooy message la boo xam ni dama ciy inspiré wu, parce que fu mel ni Rwanda, tey ñu koy cité en exemple ci Afrique, ci wàllu émergence, ci wàllu développement, ci wàllu technologie. Tey sax dañuy wax ne moom mooy Taïwanu Afrique.
Afrique.
Waaw. Il y a quelques années, benn message, benn émission la woon comme ni moo jàll ci rajo Colline, rajo Mille Collines. Benn nit ne xeet wi dañ leen war a nangam.
Est-ce que
Mu jur benn génocide rwandais boo xam ne ba léegi Séquelles yaa ngi foofu.
Ci Yàlla. Est-ce que
Kon message bi jeunesse ba jeune Layène bi di wax, na ko xoolaat te fàttaliku ne message bu jàlloon ci benn rajo taal na dëkk des années ñuy rayante seeni biir, ba tey séquelles yi mu nga fa.
Ci
Kon message bi ngay jàllale, yow mii Laayeen, war nga ko xoolaat bu baax. Bu dee message la boo xam ni njàngale la, wax dëgg Yàlla ñu siy remercier Baara, xale yu mel ni Layène Digital.
Macha Allah.
Xam bés bu jot wala ajuma ci jot ñu ngi fàttali ay message yu jóge sang bi.
Dëgg la.
Loolu la ñu war a encourager. Wala Nuurul Mahdi bi nga xam ne tey fu dajab Laayeen am fa, jël nay moyen encore une fois dem ngir Laayeen bi nga xam ne mu nga këram mënula génn, mën a dund ak Laayeenam ci biir këram.
Dëgg la.
Ba tax tey crise bi fi mu toll ci wàllu crise sociologique la, parce que loo xam ne tey ñun amuñu ci contrôle, waaye am nañ ci ay pexe. Ndax gàllankoor yi Seydina Issa dund moo gënoon a tiis.
Dëgg la.
Waaye lépp ba ko dellawaat ci suñu borom.
Suñu borom.
Dellawaat ko ci jàngale góor gi.
Macha Allah.
Ba tax tey li nga xam ni xew na jamono ji ci université Cheikh Anta Diop wane na ni le danger est là. Exception boobu ñu doon tudd, taxoon Nelson Mandela bindoon ci mémoire am ne bi mu ñëwee Dakar, li ma gën a marqué mooy ay kanam yu leer laa fi gis.
Ndeysaan.
Kanam yoo xam ni dañu jovial. Boo leen xoolee dañuy dund mbégte seen kanam. Ci koo xam ni nekk na pendant 27 ans en prison, xam na lan mooy kanam gu leer. Ndax dafa mos a dund ci privation. Nee na bi mu ñëwee Dakar, il a visité beaucoup de capitales du monde. Nee na li ko gën a impressionné mooy Sénégalais yi dañu nekk ay nit yu gai, yu jovial. Kon bi nga xam ne tey tabax nañu loolu Sénégal, bañ ciy wax ba jamono ji ay chrétiens génn ci tali bi Jël ay ndogu jox ko jullit yi.
Macha Allah.
Waaw, yooyu ay mbir la yoo xam ne ci médias sociaux yi lay jàll, fa lañ ko yëgee.
Dëgg la.
Kon marketing de contenu boobu, mais nag boo xam ni accent bu fort ci wàllu culture ak ci wàllu diine da ciy feeñ.
Dëgg la.
Il y a peut-être 2 ans, participé nañu tey ci benn conférence internationale sur les disparités sociales, ba activistes yu bëri jóge ci ay réew Afrique yu bëri. Bi ñu leen waxee phénomène caste ni ko Seydina Limaamu doxalee, bi ñu paree, yaakaar naa dañu mujj sax am problème pour mën a répondre sollicitation yëpp. Ba tax benn femme bu ne woon UNESCO ne yéen jot na yéen laa yéen lu ngeen bindati wala lu ngeen jëm ci wàll wi, ngeen fexe UNESCO ci jot ngir mën ko wasaare ci Kon bu ñu complexé ci ne message bi am nañu ko, outils yi am nañu ko, espace bi prêté no, waaye contexte bi se justifie pour que ñu wane ni Seydina Limaamu lu baax rek la am.
Macha Allah. Wallaay.
Te it nit li nga am rek moom ngay wane ci kaw.
Macha Allah, macha Allah, Seydi Hassan, ci message bu am solo bi nga xam ne moom nga terminé. Je pense que dañuy rebondir ci même fi nga daanale, ci sargal bu baax a baax suñu ay jeunes yi nga xam ne tey am nañ ay médias sociaux. Defe naa lim nga leen sànq, ku mel ne Line TV, ku mel ne Line Digital, Line News, Jamalaay Events, Jamalaay TV, Jamalaay FM. Daanaka képp koo ci jël rek ci média yooyu ak yeneen yi nga xam ne peut-être sama xel àggul ci ñoom, tey ñi ngi góorgóorlu bu baax teg ci table ji ay contenu yoo xam ne contenu yu amal njariñ askan wi lay doon. Mu nekk loo xam ne nag ñu ngi leen ci gën a encourager, gën a encourager aussi ci rendre contenu yooyu ñu disponible même ci yeneen i kàllaama, pour aussi ñi nga xam ne ñooy ñi taxoon Seydina Limaamu alayhi salaam taajoon añam boobu nga wax, nga xam ni waxoon na ni même buñ ko geddee dinaa ko fi ba, ndax bés dina ñëw xiif dina leen jàpp ñu seet si ko. Maanaam ñooñu nga xam ne suñu boroom ñoom la yéene añ boobu, ndax Yàlla du yónni kenn ci ay caaxaan mën a jote ci añ boobu. Donc nañu gën a déglu message bi nga xam ne moom la Assane wax ci am responsabilité. Saa yu ñu yoree suñu téléphone rek di war a publier, war a bës publier, ñu laaj suñu bopp benn question, mooy bu doon Seydina Limaamu alayhi salaam day teg bëtam ci publication bi may def, ndax dina ci bëgg? Ndax Seydina Issa Rohou Laye bu amoon bu tegoon bëtam ci publication bi may def, ndax dina ci bëgg? Ndax li may wax dinaa ko rusa wax ci kanamu Seydina Issa? Ndax dinaa ko rusa wax ci kanamu Seydina Limaam? Bu dee dinaa ko rusa wax ci kanamu Baay Laay alayhi salaam ak doomam ju sell jooju, ma retenir bàyyi sama publication, ndax nag ki nga xam ne moo leen yónni te du raf mukk, muy suñu boroom, mi ngi jàkk ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci biir ak biti. Bu ñu mën a bañ a rusee kilifa, ndax njort nañ ñi gisuñu, nañu bàyyi xel ne suñu boroom mi ngi ñuy gis saa su ne, te li ñu yor ci énergie moom moo ñu ko jox. Te nañuy bàyyi xel ne Yàlla mi ñuy jox énergie yooyu xañ na ko suñuy moroom yoo xam ne defuñ ko dara. Doon gi mu doon buur rek a tax mu xañ leen ko. Loxo yi nga yor di ci binde, Yàlla xañ na ko ay jaam yu mel ni yow. Xel mi nga yor di ci xalame, Yàlla xañ na ko ay jaam yu mel ni yow. Kàllaama bi nga xam ne mooy kàddu gi ngay jàllale aussi, suñu boroom xañ na ko ay jaam yu mel ni yow. Defaloo dara Yàlla ba mu jox la xéewal yooyu. Kon war ngaa au moins rus suñu boroom moomu mu lay xool, nga xam ne mi ngi lay xool, ba pare ngay def loo xam ne xam nga ni kontaanu ci. Kon macha Allah, defe naa tey Daara Limaam li ngeen ñu yàkkal ci añ boo xam ne am nañ ko tey ci jàngale sang bi, añ la boo xam ne mën nañ ci, defe naa, xéewlu jamono, xéewlu ci mucc ci li nga xam ne moom la ñuy dund ci ay jafe-jafe. Xam naa kon dañuy jël rek suñu ay kàddu yu mujj, Seydi, ñu tëj waxtaan wi. Bismillah.
Fi ma commencé woon rek, di gërëm, di rafetlu mbir mi, di wane ni li mooy Seydina Limaamu.
Alayhi salaatu
wasalaam. Alayhi salaatu, mbaax la, yiw la, teraanga la, bëgg ñëpp la. Li Cheikh Makhtar loo wax, wa kaana xarisan ala imaani xawlihi xawmihi, ñëpp la bëggoon ñu nekk ci jàmm. Donc ñun tamit ñi nga xamante ni ñun ci moom lan askanale, donc nañ jël ci moom ay jikkoom yooyu.
Dëgg la.
Yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp ak mucc. Bu ko defee ñun ñëpp ñu dund ci jàmm.
Macha Allah.
Donc di gërëm ñëpp, di jéggalu tamit lépp loo xamante ni dëng la, dëng nag ci man la, nit moo matul. Lépp loo xamante ni lu banta nag ci Yàlla, ñu delloo ko Yàlla.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Seydina Issa. Ñu jox sëñ Assane moom itam mu joxe kàddoom gu mujj.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di remercier vraiment comité scientifique ci initiative bi ñu def Daara Limaamu, di remercier partenaires yi nga xam ni ñoo jàpp ci mbir yi, muy Nourou Mahdi ak mboolem médias sociaux Laayeen ak Jàmmalaay FM, ndax macha Allah boobu léegi ñu ngi ciy jàpp. Waaye surtout Di dalal sama xel rek ne mbir mi sorewul. Ndax koo xam ni ba mu fiy nekk, nekk na si jamono ju difficile, mu accompagner jamono jooju ba am benn période de pacification, ba nit ku ñuul représenté droit yi muy Blaise Diagne. Kooku Seydina Issa la tudd. Moo accompagner, jël njabootam, yar leen ci loolu ba tey ñuy mën a wéyal mbir mi ci anam pacifique ba tax les Layènes sont vraiment admirés. Tey dama naan ñun Layènes ñi nga xam ne peut-être am na ci leneen si suñuy ñooñ, am lu ñu jëg seen xol ngir ay leneen lu ñu dégg. Dama naan leen bu leen juum, ndax Laayeen ni ay soppe rek la ñu am ci réew mi.
Dëgg la.
Laayeen ni ay soppe rek la ñu am ci àdduna bi. Tey sama xel day dem ba ñu doon ñu nekkee xale yi ndaw. 31 décembre daan jot, Chérif nañu maa leen invité suñu kër, yéen amical étudiant élèves Laayeen.
Ndeysaan.
Daan na wax ne appel bi dana dem, dana sori, dana dem ba muraille de Chine.
Wallaay ndeysaan.
Tey jamono yi may toll, sama xarit ba nekk ci Chine muy Mara Mané, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Mu ngi ñuy suivre, di suivre débat bi, di rafetlu suñu ay kàddu.
Macha Allah.
Ba ko Chérif di wax, ñun xamuñu woon lam doon wax.
Dëgg la, dëgg la, macha
Kon tey message bi lay wax, waxul xew-xew bi, waxul jaayu yi, waxul sikar si, mais message bi dana dem ba foo ko foogewul. Te ci conditions yi ñu am, yaakaar naa c'est réuni pour ñu mën a jote loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala.
Jërëjëf Seydi Hassan. Defe naa mbokk yi, li mooy li nga xam ne moom lañ leen préparé loon ci seen troisième numéro bu daaray Seydina Limaamu. Ñu gërëm rek partenaire technique yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, waaye defe naa duñu fàtte waa Ahlul Kiram ci dalal gi ak yitte yi. Duñu fàtte aussi fédération des Daara Layène, ndax kër gi nga xam ne Banjinaada ak ñëpp ñi nga xam ne groupement central, ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci diine ji, nga xam ne seen liggéey yëpp dafa tënku ci jàppale ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg di xalifa bu tedd bi nga xam ne defe naa suñu toogoon rek jël dundam teg ko. Suñu jëloon dundab ki nga xam ne mooy xalifa bu tedd bi di Chérif Abdullahi teg ko rek, jàng fi mu tàmbalee ba fii mu tollu tey, doon na doy lool pour ñu xam lan mooy yóbbalu ndaw ñi, mooy nan dunde ni Serigne Ablaye dunde, nañu wootee ni mu wootee, ndax moom la maamam waxoon ne mooy tas woote bi, te dafa amoon méthode boo xam ne ci la jaaroon. Mënuñoo réussir mukk woote bi Seydina Limaamu alayhi salaam te jaaree ko ci beneen méthode bu wuuteeg bi Serigne Ablaye wootelee maamam. Te méthode boobu moom la Seydina Issa Rohou Laye, comme ni nga ko waxee sànq, doxaloon, moom la Seydina Mandione donne woon ci moom, moom la Baye Seydi Thiaw doxale, moom la Serigne Raan doxale jox rakkam ji. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Képp koo xam ne kilifa la, ñu xam ko ci yoon wi, ci équilibre lañ ko xamee, ci mbaax lañ ko xamee, ci tab lañ ko xamee, ci yéene nit ñi jàmm kase lañ ko xamee. Nañu jël loolu mu nekk suñu sacerdoce, ñu doxe ko. Maam Limaamu Laahi danoon jaamu leen, bu leen defi noon, dimbalante. Kon lu nu ñaan dina am bi suraati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.